Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Parcelles seet si le grand champion Guiro borom Seras wala borom Parcelles, borom Cambérène, ñëw ngir waxtaan ak moom ci toogaay bi gannaaw bu mu jugee ci Abou Ndiassé. Yàlla def mu jëlee fa ndam lu rëy. Boobu ba léegi dégguñu ko, gisuñu ko, lu ko waral dinañu ko wax incha allah, ndax am na combat itam dinañu ko wax incha allah, ndax ñu ngi koy waxee adversaire itam danañu ko wax. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog bokki internet di koy suivre.
Waaw Nabi, maa ngi lay fay di wax auzu billah bisimilah inna waali yàlla, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaroo la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Xam nga di sant waa Daaru Xofoor ñëpp ñu may ñaanal. Di nuyu waa Daaru Bayre, waaw ku si mel ni Baye Zal Fall borom Daaru Bayre, sëñ Amdi, ñëpp maa leen di siyaar. Xam nga di siyaar maam Lamp, maam Lamp borom Buleel borom Kawsara, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Xam nga di siyaar maam Ngunda borom Kawsara, ñëpp rek, ñëpp rek fu paaleen nekk rek. Di nuyu sam benn waay Mamadou Lamina Kumpentum Baye Fall bi borom daara ji, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko màggal, di nuyu ñëpp ñu may ñaanal, waa Touba Tivaouane ñëpp, fépp fu waay nekk rek di ma ñaanal, maa lay nuyu bu baax. Di nuyu waa Unité 4 fi ma nekk ni sama waa koñ, xam nga booy koñ bi ñëpp aw ma seen fay, ñëpp ñëpp rek su ma limee damay juum. Xam nga di nuyu Lamine Brique Ourd, xam nga Alpha Keita ndaq ak risque boo yëpp, waa ñëpp rek ñum aadee, xam nga yang booy koñ bi ñëpp ñum nongo, bàyyi ma kenn. Waaw.
Ok.
Di nuyu tamit xalif général, sunu xalif général.
Ok, loolu am na solo. Jóge nga ci combat réussir ko, boobu léegi gisuñu la, dégguñu la, lan moo ko waral, ci lan nga ne?
Waaw, instant nii ñoo ngi nii daal di sant yàlla bu baax nag. Di sant yàlla bu baax parce que ñun ay Baye Fall lañ quoi. Te Baye Fall moom lu yàlla dogal rek neex na ko, amaana àpp bi moo jotagul pour ñu am combat. Waaw.
Mais ndax ci biir toogaay bi ñu ngi lay wax ay adversaire?
Waaw, ñoo ngi may wax ay adversaire nag quoi, mais amaana daa sotteegul.
Ok, yaa ngi fàttaliku date bi nga bëree woon ci arène nationale wala fàtte nga ko?
Non, le 9 bii nii laa bëre woon.
9 décembre.
Le 9 décembre, waaw.
Ok, nga jëlee fa ndam lu rëy. Am na dara lu mu la apporter ci sa carrière wala?
Waaw, bien sûr, làmb moo demee noonu, muy victoire di défaite di match nul, boo munti bëre rek ak lu mu munti doon, dina am lu mu la yokkal ci sa carrière wala lu mu la wàññil, waaw. Parce que tey Abou Ndiassé champion la quoi. Waaw, moom champion la, te buñ bëree tamit ma am ci kawam ndam, dama ciy sant yàlla rek. Waaw, di ñaan nag xam nga su amaatee combat yàlla may ko ndam, parce que moom sama waay la quoi, sama waaw mooy loolu, sama joo la.
Ok, da nga jóge ci combat bi, ñu bari di la wax yenn combat yoo xam ni xëy na boo ko gisee doo ko bëgg, gis nga ci collage TikTok yeeg yu mel noonu. Il est temps xëy na nga jóge fi nga nekk dem ci ponkal yi. Loolu lan moo ko mën a maye ak tamit ci ban catégorie nga ne yow Guiro Seras, ci ban catégorie nga jàpp ni moom nga nekk ci làmb jamono ji?
Moo si làmb moom, xam nga tey jii mbër bu nekk rek yow xam nga say adversaire, ñu wax la ko, ñu ñàkk la koo wax. Tamit boo toogee di laaj ñoo xamante ne leer na ne yaa ngi ñii du làmb. Ku nekk rek yow xam nga say adversaire, te man catégorie bi ma nekk, fi ma nekk bokk, man xam naa ko quoi. Waaw, te tëbuma tëb rek nekk foofu, comprendre nga? Man premier combat laa commencé bëre arène. Su ma amaan combat une heure laay dem stade, parce que man maa war a bëre premier combat, faaw ma teel a dem. Comme su ma demee ba di bëre grand combat, damay sant yàlla rek. Parce que premier combat ba dixième combat bëre naa yëpp. Waaw, 1 ba 10 bëre naa combat yëpp.
Expert yu bari yu yaakaar ne bi ngay jël Abou Ndiassé yaa ko raw fuuf, ndax jamono yooyu su ma jumul 6 la def ko, 6 combat la def, xaw ma 5 combat, xaw ma 7 combat. Yow fekk nga def nga ay 12 combat ba 13. Yu bari nga am ci ndam ak ñi nga bëreel. Yaa ko rawoon ci làmb moom Abou.
Waaw, Abou Ndiassé làmb amul raw, comme li sama grand pate wax rek. Àdduna kenn rawul kenn, àdduna kenn rawul kenn. Tey jii da ngay gis mbër bu bëre presque, waaw, comme tey jii ñàkk jariñu li mu am si combat. Wala Youssou Ndour bu Balla Gaye bëri na, waaw, ñu nekk si làmb ba ci kaw amuñu ko. Waaw, te bëri nañ victoire quoi. Te tey jii nii ñoo ngi wax combat Youssou Ndour ak Talfa. Te tal six victoire lam xam fi may waxee. Ku nekk ak li la yàlla jagleel.
Tey jii su ma sañoon ay ñum tal ay ñum ñang dañuy ñëw rek burle dem bëre ci kaw. Est-ce que xam li ma la man boog fi ma jaar si làmb bugguma kenn ku ma xam wala ku ma jege quoi nga jaar foofu.
Dafa metti quoi.
Waaw, man mooy loolu.
Ndax te ay jàmbar rek nga bëreel ku ci mel ni Tonnerre, Nokia.
Non, xam nga yooyu noonu làmb yi ñu mujjee gis la.
Waaw, booy Dakar.
Waaw, mais tey jii nii combat yi ma doon bëri ay làmb sëñ Modou Niang moo gënoon metti. Dama doon dem ba stade, ñu ne ma yaag diw yéenay bëre, yaag kee. Noonu laa doon xamee sama
Maanaam mbër bi ngay bëreel doo ko, il faut nga dem ba ci arène bi soo ko xam.
Voilà, te léegi làmb dafa neex quoi. Léegi pour nga bëri nit da ngeen di daje CNG photo wu. Xam nga dem toog fee ñu xool, xam nga ñu xool ne kii sa waa sa mbokk ne la waa baax na, ñii ne arrangé na la. Lu ne nga siy dégg, moo tax combat yi du gaaw a taxaw.
Ok, mais amul benn adversaire boo toog ciblé ko nga xam ni yéen ñaar normalement ay moroom ngeen ci làmb war a mën a bëreek moom? Loo toog yenn saa yi ba xalaat ko.
Non, man Ñëpp laay bëreel.
Munu see ñàkk moom, munu see ñàkk. Waaw.
Làmb ñëpp laay bëreel, Jackson rek laa dul bëreel. À part Jackson ak Cikiri, ñëpp laay bëreel. Waaw, te tey jii nii boo xoolee ku si mel ni Bébé Diène, xam nga maanaam bu doon làmb dafa wax dëgg quoi. Maanaam du ma ko laaj.
Bébé Diène.
Waaw.
Ok.
Bu doon làmb dafa wax dëgg du ma ko laaj. Mais xam nga làmb mooy toll foo xamante ni man bugguma combat bu yomb, man combat jàmbaar laa bëgg. Waaw, te Bébé Diène moom dafa am lu muy ñoddi quoi, dafa am loo xam da koy ñoddi.
Bébé Diène.
Waaw.
Lu muy ñoddi?
Non, dafa am lu muy ñoddi loo xamante ni xam nga. Waaw, te loolu noonu si moom la nekk. Li muy ñoddi noonu si moom la nekk.
Ci moom la ne wala ci yéen la ne?
Ci moom la nekk. Daa am loo xam da koy ñoddi mais si moom la nekk.
Loolu mooy lan?
Mais tey jii nii bu Yàlla dogalee ba maa ngi ñoom ñu war a bëre, bu boobaa dinaa leen wane.
Kon na nga ko bëgg moom Bébé Diène jamono ji pour mën a bëre moom, wala jàpp nga ni sa naataango la?
Teguma ko bët pour ne dañuy bëre force de. Mais dama xam ne maa ngi moom combat bu neex la. Ni muy bëree boog maa arrangé.
Est-ce que du jàpp ni moo la raw? Ndax yi mu jógee victoire, ndam yi mu jógee ak ñi mu bëreel.
Non, déggoo ma ne àdduna kenn rawul kenn. Àdduna kenn rawul kenn. Bu doon loolu la, Boy Niang du bëreeg Modou Lo. Parce que Boy Niang Tapha Tine da koo daan la dagee daan ko mu ñëw di bëreeg Balla Gaye.
Mais est-ce que boo ko tegee foofu doo juum?
Parce que ba si Reug Reug, Sa Thiès da koo daan mu dem bëreeg Bombardier. Làmb amatul loolu. Amul ay kii war raw kii, kii war raw kee. Mais bu doon dañu xool ci victoire wala ay palmarès affaire yooyu noonu, kon ñu bëri duñ bëre.
Parce que moom dafa jógee ci Gàkku de, jógee ci Baye Mandione, jógee ci Ama Neex.
Waaw, mooy li ma la làmb
parce que boo xoolee catégorie dafa laal catégorie yu bari quoi.
Non, boo marché nii lee Gàkku de ñu jox la Baye Mandione. Xam nga genre làmb yooyu noonu maa ngi jégalu quoi, mais dafa làmb doo xam nu muy tëddee, loolu dafa yomb.
Ok.
Pour man boog góor, da ngay waaw, da ngay ñeme yëfu góor quoi, ñeme lu métti. Man yenn combat yi wóor na maam Serap Fall bu ma ko joxee du ma ko jël. Billaahi, man yenn combat yi du ma ko bëre.
Ah, mais moom àdduna yëpp wala ahlu làmb yëpp jàpp na ni moom dafa ñeme lu metti.
Ah, bu ñemee lu metti kay na ñëw ñu bëre. Loolooy wax ji.
Man loo ñemee Bébé Diène yi moom a jaaxal ah.
Waaw, déggoo li ma la
Mbër yi bari nekk fi nga tëkk ko moom.
Parce que ñeneen ñi dañoo am combat te moom dafa bëre nii amul combat, xam nga, te moom champion la, jàmbaar la. Maa ngi moom ñoo war a bëre ñu mayante xaalis. Ay at du ñu ay question day affaire dama ko teg soog wala dama ko nii, non. Nit ku nekk lu mu am da nga ko koy yéene. Xam li ma la, moom champion la, jàmbaar la. Mais maa ngi moom dañoo war a bëre. Làmb tamit du affaire ay toog di xaar nii rek wala di xool ay grand frère di bëre ak ñoom.
Bëri bi Bébé Diène di bëre jaaxalu la?
Comme nan?
Gis nga li muy bëre moom léppam bu jàppee rek mooy làmb ji jeex na xëy na.
Loolu du problème. Billaay loolu du problème. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm rek ba mu taxaw.
Mais ñu ngi la koy wax, ñu ngi lay wax promoteur woo na la dina ko
Ba làmb ji jàllee moom ñaari nit wax nañ ma ko quoi, mais après ñoom ñoo nanguwul quoi.
Ñoom ci ñoom la da ñoom daa ñoo d'accordul.
Waaw.
Ok, mooy li ma la waxoon sànq, est-ce que duñ jàpp ni xëy na ñoo la raw ci palmarès?
Bu jàppee loolu tamit non, si palmarès moom buñ koy wax, yow xam nga ni yow miy toog xam nga ni carrément rawuma.
Ok.
Est-ce que comprendre nga? Voilà, samay victoire rek moo ëpp combat am. Kon kooku mënumaa raw si làmb quoi, mais ku nekk nag ak li la Yàlla jagleel. Mais bu doon tey ji man damay ñëw bëreeg sama benn morom tourné jox ma fee benn pas ma noggatu ko, ñu joxaat ma sama benn morom ma tourné ñu jox ma benn pas. Kon tey jii nii du ma sax laaj ay Bébé Diène. Te su ma génnoon sama combat ak Ndiaye Tine kon du ma bëreeg ñoom.
Ok.
Man ñi ma ñemee bëreel ñoom xalaatuñu bëreeg ñooñu. Àdduna fii lépp risque la. Noonu la demee.
Am na doole de moom, doole ji bari na de.
Dégguma.
Am na doole de. Wala yow doole du la jaaxal yow?
Loolu du problème. Non, man awma problème doole yooyu ay kii yooyu.
Boobaa de xanaa da ngay dem France yokki doole.
Déggoo li ma la xanaa.
Dem INSEPS waaw.
Yàlla xam ne ni muy Bébé Diène ak keneen lépp lu làmb ji laaj. Lépp lu mu laaj rek bu laajee ci dini fii. Ñi ma doon entraîné di ko waaj ci ceeb bu xonk fii laay toog di ko waaj. Barke Sëriñ Bamba man awma problème ay Bébé Diène nii wala keneen lii ay doole ay kii dafa diis.
Man damaa jaaxle nga gis ko tàng jër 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 nga xam ne kenn ñëpp ko fi teggi. Bu rek ndaanaan yu bari fii ci mbapat daan leen. Yow nga ni da nga koy tëkku bëgg ko humilier daan ko bëgg a wane li ne ci moom.
Waaw
Nga bëgg a feeñal li ne ci moom waaw.
loolu yëpp dëgg la. Xam nga tey jii nii ñoom jàpp nañu ñoom ñooy ay mbëru mbapat quoi. Loolu lañ jàpp. Amaana làmb léegi la sax site internet yi bëri affaire yooyu noonu. Billaahi mais bu dee affaire mbapat moom xam nga ñoom champion la dëgg la. Mais ba ci lutte simple lekk wóor na maam Serap Fall li ma si bëre ñoom bëre wuñu ko si. Maam li ma si def bokk dem déplacé wu bëre xam nga nekk si ay at affaire yooyu noonu ñoom defuñu ko. Ñoom dafa tombeek ba ñuy bëre tombeek site internet affaire yooyu noonu xam nga wax ji bëri rek. Billaahi mais xam nga ñoom ay champion lañ mais man xam naa sama bopp bu baax a baax.
Kon amoo dara looy moytu ci moom.
Ci kan?
Bébé Diène. Man daal gëroo tey xam naa ne ndékki la daa neex rek ndékki lee neex.
Amet déggoo ma ndégeegu ma sax.
Est-ce que ndékki li neexul?
Wóor na Yàlla damaa yeew rek naan café toog nii.
Xam naa non est-ce que café gi naan neexul moo tax ngay café Mère Ndiaye.
Café meer Njaay laa naan. Neex na kay waaw kay.
Ah moo tax kay
Non loolu du problème billaahi.
looloo tax.
Man tey ji su ma toogee nga naan ma ndax ñeme nga Bébé Diène affaire ay reer moo may jàpp quoi.
Ragaloo ko benn yoon.
Non Amet bàyyi ma waaye nga ma ragaloo ko benn yoon.
Ah nde gëroo mi wala ñi nga wala ki nga dóor mu dem mu yóbbu ko kaaw moo tax nga ñeme mbër yooyu.
Kan si?
Abou Ndiassé.
Non déggoo li ma xanaa bëreeg Abu Ndiasse moo gën a metti bëreeg ñooñu.
Ok.
Bëreeg Abu Ndiasse moo gën a metti bëreeg ñooñu. Ñooñu ay duguj lañ, ay mois de février lañ, dañoo gàtt.
Duguj mooy lan? Mois de février.
Waaw 28 jours kese la.
Mois de février day gàtt. Ah mais gàtt am doole nag. Est-ce que faale na njool mu am doole wala est-ce que faale na njool mu taxaw?
Loolu yii loolu yëpp du problème. Man kay Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm. Mu ngi koy na nangu rek. Xanaa moom mu bañ.
Mu nangoo daal musiba am.
Na nangu rek.
Koo xam ne Medina topp na ci gannaawam Fass Gueule Tapée Colobane.
Bu nangoo nag bés bu nangoo sunu combat Medina rii yi ma fa am yëpp dama koy jël teeku.
Mamb boobu yëpp. Waaw. Am nga fa yutu yow.
Xaw ma de nañ daal na nangu rek.
Wala nappe bi gros.
Nappuma kenn, man nappuma kenn, na nangu rek moom.
Ok.
Na nangu rek.
Ah lu xanaa bu déggee vidéo bi dina nangu.
Wala déggoo li ma la moom na nangu rek. Loolu du fee. Billaahi.
Am na solo même bu dul Bébé Diène tamit amul ñeneen ñu fi ne ku ci mel ni Pam Ndoye mi ngi fi, Youssou Ndour Baye Balla tamit mi ngi fi, bari na ñeneen ñu fi ne ñoo xam ne xëy na war ngaa mën a bëri ak ñoom. Wala Diop 2 parce que loolu maa ngi ko doon dégg yéen ñaar waaw.
Amet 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 déggoo ma de. Man Diop 2 Diop 1 Youssou Ndour Omar Pène. Déggoo ma de Ismaël Lo man ñëpp laay bëreel. Man bàyyiwuma kenn.
Mais booy boobu te war nañ cee taxaw de Diop 2 parce que coow def cee bari de man damaa yaakaar ne sa combat bi taxawoon na
Waaw. Non combat wax dëgg Yàlla taxawul nag.
mais ñu ngi ko doon dox ci suuf.
Waaw ñoo ngi ko doon dox. Ñoo ngi ko doon mais man maa ngi nii toog gaay laay déglu man daa waxuñu ma dara lu leer.
Ok léegi mais mënoo koo bañ ci làmb wala Diop 2.
Kan si? Non Diop 2 di champion. Tamit nañu waxante dëgg champion la 10 combats la def 10 victoire. Kooku kenn mënu ko bañ si làmb moom champion la.
Parce que ñu bari jàpp nañ yaa doon yaay bañ combat boobu yaay daw combat boobu.
Làmb amul de waaye yow Amet bàyyi ma waaye làmb amul raw. Làmb de comme wax naa la ko sànq kenn rawul kenn. Wóor na Serigne Touba kenn rawul kenn. Ku nekk nag ak li la Yàlla jagleel quoi ku nekk ak li la Yàlla may mooy loolu. Tey jii man suñ ma waxoon yàgg Boy Diop ñu wax ma combat bi ma xam ne lii xam naa ne maag moom combat la parce que champion la. Xool dégg man du ma bëreeg yaafuus. Du ma bëreeg yaafuus boog du ma bëreeg ay combat yu yomb yooyu non non.
Ok xam nga ko moom Diop 2
Xaw ma ko wax dëgg Yàlla.
xamoo ko ci làmb.
Xaw ma ko mais damay seetaan su amee làmb lu si ëpp damay nekk stade quoi.
Ok mais kon mën nga ko bu baax xam nga bëreem xam nga ay qualité am xam nga li mu mënee.
Non yooyu xaw ma ko tey jii xam nga nit moom munoo ko di seetaan si combat benn combat rek nga bëgg a xam bëreem. Xaw ma ko quoi parce que musuma toog seetaan ko muy contact xam nga.
Affaire yooyu. Mais xam naa ne daal mbër la quoi, champion la.
Te amagul defet ci làmb.
Waaw, loolu noonu yëpp dëgg la. Xam nga ku nekk mu wax naa ku nekk ak li la Yàlla jagleel. Xam naa ni mbër la, champion la. Tamit waa goxam ñoo ngi koy jàppale. Mais amul benn problème.
Làmb ju neex a ngoogu yow Giro. Amateur yu bari fi mu ne moom la ñuy waxtaanee. Diop 2 Giro Seras.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Parce que ñaari mbër yu tolloo taxawaay la xëy na. Boo ko sutul moom sutul la.
Lu leer.
Waaw, boo ko ëppul doole it moom ëpp la doole. Kon ñu ñaar ay naataango ngeen.
Non, ay naataangoo lañ si làmb. Ay naataangoo lañ quoi, waaw. Du mu
Mais ragal na nga jël avance bi gars yi nekk ca ginnaaw nii dellool avance bi wala yu mel noonu.
Man làmb du yàqoo si man. Làmb du yàqoo si man. Man wax dëgg Yàlla man làqkat laa quoi.
Waaw.
Man am naa yenn kersa yi. Di wax loo xamante ne gëmu ko, gëmuma ko wala nekkul si man. Wala ñu jox ma avance ma dem ba si biir xam nga naan bëréew ma ak diw. Su ma xasee ba ne waaw rek waaw la. Man awma problème boobu.
Ok.
Awma ñi ma doon bëreel sama premier combat ñoo ëpp doole ñi may dajeel nii arène. Barki maam Seera Fall. Bëreeg naa mbër yu gën a oos ñi may dajeel nii. Man awma problème boobu.
Kon bu la ko joxoon daal fi mu ne pare nga daal incha allah.
Non, Yàlla noppi na billaahi. Àdduna moom képp lu waaw képp kuy doomu aadama lépp loo xamante ni rek da nga ko war a am sa àdduna. Alaa kulli haal da nga koy am.
Ok. Reporter yu jóg, arbitre bi soufflé, Diop 2 Giro Seras. Arbitre bi soufflé na. Yéen ñaar ngeen war a léewtoo war a bëri.
Ahmed bàyyi ma waay yow ni ngay def nii daa mel ni combat bi daa taxaw.
Non, mais
Jël Ahmed nee na arbitre sifflé.
dañu bëgg loolu taxaw. Dañu bëgg loolu taxaw.
Non ah mooy loolu Yàlla baax na bu
Amateur yee ko bëgg, reporter ñu làmb yi ñëpp bëgg ko.
Yàlla baax na bu taxawee daal incha allahu rabbi dinañ def li si war.
Waaw.
Mais comme que làmb ji moom instant nii kenn waxu si taxawul mooy loolu.
Temps yi di dóor mu daanu nga jël moom.
Du ma ci sori de, Yàlla xam na ko.
Temps yi dóor mu daanu nga jël.
Waaye yow du affaire ay dóor mu daanu yooyu yëpp dégg ma.
Yow doo dóor sax, da ngay cos cos mu daanu ngay jël temps yi.
Non non, làmb mooy loolu de, kenn mënul ñëw ne damay def dóor nit ki mu daanu.
Waaw.
Abou Ndiassé li ma ko def noonu mënoon na ma ko def.
Ah mais keroog est-ce que mystique feeñ ci nag Giro, parce que doyoon na waar ah.
Non non, ban mystique, Yàlla moom mooy xool nu ko neex mu defee noonu. Abou Ndiassé ni ma ko dóoree mu daanu mënoon na ma dóor man ma daanu parce que Yàlla mooy dogal. Du question de mën-mën wala ay sañ-sañ yi, non non. Li ñuy def si géew bi loolu à part la, mais maam ndogal li quoi loolu suñu borom la.
Ok, loolu am na solo. Bëggoo tamit ñu may la sens nga bëre ci ponkal yi ñi ci kaw.
Ankay man déggoo li ma la xanaa ñëpp laay bëreel amet, wóor na Yàlla ñëpp laay bëreel.
Ok.
Tey jii nii ku si mel ni ñàkk jëriñu amul combat, ñàkk maa moom làmb la parce que moom jàmbaar la quoi, jàmbaar la, maa moom combat la, maa ngi Nandi Fall combat la, ak Tidiane Faye combat la.
Ñaq. Ñaq jariñ, ok waaw. Nandi Fall. Waaw.
Après yow làmb doo comprendre sax wóor na Sëñ Tuubaa, yow da lay leer ni ñii ñooy sa adversaire, mais xam nga promoteur yi tamit ku si nekk da ngay am sa mbër quoi, yaa xool sa mbër nga ne diw mi diw laa ko bëgg a jox, diw mi diw laa ko bëgg a jox. Moo tax tamit man xam nit ku nekk loo nekkee boo nekkee si mbir da ngay ñaan Yàlla avancement tamit xam nga. Moo tax tamit ku may tëggal tamit combat tamit man damay ñaan tamit avancement quoi, waaw.
Mais lu waral loolu yéen des fois da ngeen di bëre toog lu yàgg doo leen am combat, te xëy na bu làmb doxoon yéen boo leen bëree un mois ngeen amaat combat bërewaat, ndax ay xale ngeen te da ngeen di indi mbooloo. Mbir mi ci ñan la, promoteur yi wala ci yéen la, wala ci adversaire lay demee?
Non, wax dëgg Yàlla des fois mu doon si promoteur yi, des fois mu doon si adversaire yi, des fois tamit mun na doon tamit si ñun. Comprendre nga, làmb moom sooy wax da ngay wax dëgg quoi. Mun na doon si promoteur bi, promoteur mun na xool ku ko neex moom lay tëggal. Mun na doon si adversaire bi ñu wax la diw, adversaire bi bañ.
Ok.
Yenn saa yi tamit mun na doon si yow ñu wax la loo xamante ni tamit arrangé wu la doo ko bëre. Loolu kese la.
Ok, am na solo. Lan ngay wax say supporter, ndax fi mu ne namm nañ xaftaan bi tooy ah.
Waaw yow xaftaan bi moo ngi fee ma weer waaye ba léegi rangé gu ma ko. Wóor na Yàlla.
Mais woo na bu yàgg.
Non instant kay wow na damaa war a bëre baay.
Waaw.
Billaahi.
Lan nga leen di wax, namm nañ la.
Instant nii kay affaire yi maa teg naa ko ci loxo Matar Ndiaye quoi, sama ménagère xam nga, ak assurance jàmbaar Mansour, ñoom ñëpp rek. Waaw di leen wax nag instant nii mooy loolu quoi, gars yi bëgg nañ ma bëre te damaa war a am combat. Waaw te ñang tamit xam nga dafa war a am combat.
Ñang baalo, waaw.
Talfa, Aada Bawal, Valdo, Boy Faye, maanaam suñu équipe dafa bëri ay champion yoo xamante ne tey jii dañu entraîné ba sonn duñ bëre. Ay Valdo, ay Zarko, Sangule, ñum Dooki, ñum Boy Faye, Cheikh Tidiane Niang, Rajaxe, équipe bi ñëpp, Zos 3 Casa, Gaynde Waalo, bàyyiwuma kenn.
Maanaam suñu équipe dafa am ay champion quoi, te dañoo war a di am combat. Mais Yàlla dafa dogal ñu côté bi ñu nekkee nii peut-être amuñu benn, xam nga, promoteur boo xamante ni chaque làmb dinañ ñëw génnee fi ñaari booy boole leen si journée yi, xam nga, wala am ménagère bu ñu jege affaire yooyu.
Mais jàmbaar mi ngi fi woon Ibulaay mi ngi fi, bari na promoteur yi fi ne jamono ji.
Waaw, dëgg la. Jàmbaar jàmbaar moom, xam nga, tey ji parcelle dafa yaatu quoi.
Ousseynou Laye,
Waa jàmbaar gars yi amuñ seen fay. Parcelle dafa yaatu, gàtt gàtt ñoom seen journée saa yu amee dina am mbër bu, xam nga, nekk écurie Zoss bu siy bëre wala sàkku xam-xam wala feneen ak feneen ba si parcelle mbooloo. Xam nga tey ji jàmbaar, xam nga, comme yow tey ji année bi mun nga si am ay ñetti journée, munoo tëggal mbëru parcelle yëpp.
Waaw.
Ñoom ñooy def li leen war, wax dëgg Yàlla. Ak Ibulaay ñoom ñëpp. Mais xam nga rek mbër yi maanaam ñoo ëpp promoteur yi. Ñi war a bëre ñoo ëpp journée yi.
Ok, lan ngay wax tamit Modou Baye Fall, moom tamit fii la ne dëgg la 28 bi ñu jëm Anaconda Boy Sey numéro 2.
Non, Modou Baye Fall, Modou Baye Fall moom sunu grand la quoi. Te xam nga borom baax la. Waaw, mooy loolu, xam nga rek. Parce que day taxawu ñu bëri. Wax di ko ñaanal jàmm rek si journée bi. Xam nga Yàlla defal ko, waaw, mu am si lu kawe njortam. Di ñaanal nag Anaconda quoi. Di ko ñaanal ndam bu seddu guy. Doole Siri Ibrahima Fall. Xam nga di woo gaa yëpp si open press bi. Comprendre nga, di si woo ñëpp. Anaconda dañ koy ñaanal ndam bu seddu guy.
Open press bi kañ la?
Parcelle ñëpp ñëpp.
Kañ la?
Mercredi la incha allah.
Mercredi incha allah.
Di si woo ñëpp. Waaw.
Ok, bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, comme nii rek, sant waa parcelle. Xam nga, sant waa parcelle 1 ba 26. Sant ASC yi fi nekk yëpp yëpp yëpp. Su ma limee damay juum. ASC yëpp, doole ECO, ANC, Jokko, Golf, sam booy méngoo yi ñëpp, waa fiiñ mi ñoom Saliou, ñoom ñëpp maa leen sant. Xam nga, di nuyu tamit waa Asalem, Asalem Paris quoi, ku su mel ni Njaga Mbay Petit, ñoom ñëpp. Xam nga rek damay am bés quoi, ñuy jugee waaw di ñëw fi di si sonn. Maa leen nuyu ñëpp, waa Manko, bàyyuma kenn. Xam nga di sant waa Seras bu baax a baax, ku su mel ni Pël Kaw, Sidi Yoro Sa Ñambour ak ñum caat, sama grand Mbay Seen, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga, di ko siyaar. Xam nga di nuyu tamit ku su mel ni Saasumaan quoi, Saasumaan, xam nga rek ñun amuñu fayam quoi, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Xam nga di nuyu Bàcc Seras, di ko nuyu, di nuyu waa gaale bi ñëpp. Waaw, ku su mel ni tamit grand PK, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Xam nga grand Aliou, ñoom ñëpp, grand Cheikh Ndong, Cheikh Ndong ginnaaw raay, xam nga maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko màggal, di ko wax na xam nga taxawaay bi rafet na. Xam nga ñëpp rek ñi may ñaanal nekk ginnaaw raay, xaw ma seen fay. Di nuyu tamit ku su mel sam benn grand Badara Jom, xam nga borom île bi, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Di nuyu grand Cheikh Sarr fayaa ko, Cheikh Sarr fayaa ko, moom aw ma fayam quoi, maa ngi koy ñaanal bu baax. Di nuyu waa Foundiougne, waa Fatick, sam père Idi borom Njaay Njaay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xam nga di nuyu waa War Jaxal, ñi may ñaanal ñëpp, Aba, xam nga Abdou Gendarme, aw ma fayam, borom War Jaxal, ñoom ñëpp maa leen di siyaar. Waa Ngeexoox, père Ousseynou, xam nga aw ma seen fay quoi. Waa Seyaan ak waa Jiba Yàlla, ñëpp rek, ñëpp ñi may ñaanal aw ma seen fay. Waaw, di nuyu tamit waa Joal Fadiouth, xam nga ku si mel ni Thio Munde Sidaat, sama tonto Pap Pam Ndour, xam nga père Blaise, xam nga Marcel, ñoom ñëpp maa leen di siyaar, ak Pierre Lionel, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak ñoom Etienne, gaa yëpp, képp ku nekk Fadiouth rek, nekk waaw doomu Fadiouth, maa lay nuyu di la màggal. Ku si mel tamit Mamadou Ndiaye, Papis général, ñoom ñëpp maa leen di siyaar, ak yaayu Sidaat Biram bu ndaw, bàyyuma kenn, bàyyuma kenn. Di sant sam benn papa quoi, Pasar, Pasar maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Pasar borom daaru Tawba, borom njaroñ, maa ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, comme li sawaay wax quoi, Afia sunu benn gaan quoi, xam nga rek yaayam moo làqu, di ko waaw jaalewaat waa Lambaay bi yëpp, xam nga di ko ñaanal quoi, Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana, doole Sidi Ibrahima Fall, xam nga ak ñëpp rek. Waaw, ku si mel ni jum kii Baydi, Baydi maa ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal Zeng ak sam benn booy Moussa Diallo, sam benn tun tànk, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, ak Cheikh Korea, ñëpp rek. Waaw, di jaalewaat Buuba quoi, papaam tamit dafa làqu, Buuba Boja, ñëpp rek maa leen di siyaar quoi. Waaw, ak ñum Pa Mansour, maa leen di jaale seen yaay ji làqu quoi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Maa ngi nuyu ñëpp.
Ok.
Di nuyu waa kii Camp Pénal, ama seen fay. Ñëpp rek ñu may ñaanal. Grand coach Mbaalo, Imam Malik, Karim Mbow, Cheikh Kolobane, gaa yëpp maa leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Xam nga, di nuyu sama grand Mbassa, aw ma fayam quoi. Di nuyu tamit ku si mel ni grand Mambay borom Canada, maa ngi koy sant bu baax. Di nuyu coach su Bakary borom Canada, maa ngi koy sant moom tamit. Xam nga, di nuyu Cheikh si sama grand Mbay Fadia, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Cartouche parce que su ma amee combat Cartouche da ciy sonn. Waaw, di sant Cartouche bu baax ak Mbay Fadia. Di sant tamit Akim ak Bamba ak Moussa, ñëpp ñu nekk France rek di ma jàppale, maa leen sant bu baax a baax a baax.
Ok.
Di nuyu tamit sama benn grand quoi, Ndongo Kolobaan, moom sama grand la. Xam nga, maa am combat mu ciy sonn, maa ngi koy sant di ko ñaanal bu baax. Ak Ibrahima Ñeexu, moom xam na sama booy la quoi, Kolobaan la nekk, maa ngi koy sant bu baax. Ak Jibi Kara, maa ngi koy sant, xam nga, ak As Dall borom Kolobaan, xam nga. Waaw, yow Baye Fall nga quoi, te moom xam na, man xam naa, xam nga. Yàlla na la yàlla defal jàmm rek, yàlla na la yàlla defal jàmm quoi. As Dall borom Kolobaan, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax, di ko màggal. Waaw, di ñaanal ñëpp rek.
Ok.
Ñaanal ñëpp.